Xam ne itam fës na ci xibaar yi, Senghor, muy suñu naataango taskatu xabaar yi nga xam ne jamono ji ñi ngi jëflante ak yoon, Moustapha Diop bu Walfadjri, tey ji ñu koy xaarandi bu 11h jotee, 11 waxtu ci suba, ci commissariat central bu Ndakaaru. Fësaluñ nag li tax ñu waral woo gi, mais ñenn ñi ñoom njort nañ ni mbir mi dafa daal di laale ak mbirum suñu naataango taskatu xabaar bi nga xam ni moo di Pape Ndiaye. Keneen koo xam ni placé nañ ko niki démb en garde à vue, mu di ki nga xam ne moo di Babacar Touré, moom tamit nekk suñu naataango taskatu xabaar jiite Kéwoulo. Moom mi le nag, kii di Bamba Kassé moom daf caa daal di rek am xel ñaar, njaaxle ca la nga xam ni moom la ñu koy toppee fi mu ne, Lamine Senghor.
Waaw, xam nga li ñuy war a gën a mën a wax mooy ki nga xamante moom mooy Moustapha Diop, moom daanaka benn ñu ngi koy woo xëy na pour déglu ko ci mbir bi nga xamante ne peut-être ñu fàttale ñu ngi téye ki nga xamante moom mooy naataangoom boobule ba léegi ci li nga xam moom mooy ci wàllum yoon, ngir mu indi ci ay leeral. C'est tout à fait normal, comme ni ko Birahim waxee démb, c'est tout à fait normal pour ñu déglu ko, peut-être mu indi ay justificatif wala mu indi en tout cas ay li nga xam moom mooy ay seede ci li nga xamante moom la ñuy tuumaal naataangoom. Alors keneen koo xamante ne démb lañ ko déglu muy Babacar Touré, directeur bu Kéwoulo, comme ni nga ko waxee sànq, mettre ko garde à vue. Mais li ma ci gën a jaaxal ak li ma bëgg a attirer attention nit ñi mooy premièrement ñu xool li nga xamante ne chef d'accusation yi nga xamante moom la ñuy toppee Babacar Touré bu Kéwoulo. Daanaka mën nañu wax ne même chef d'accusation yi la ñuy toppee ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndiaye bu Walf TV. Donc c'est pas la première fois, encore une fois ñu fàttali récemment avec ki nga xamante ne moom mooy nu suñu naataango bi nekk Dakar Matin, nu mu tuddati, Pape Alé Niang. Donc ñu teg tegaanu jusqu'à présent sous liberté provisoire. Comme ni mu ko waxee, le Sénégal est une prison à ciel ouvert. Donc ana lan moo tax à chaque fois ñuy bousculer en tout cas journalistes yi ak li nga xamante moom mooy seen liberté d'expression, seen esprit de en tout cas de libre pour ñu mën a commenter li nga xam moom mooy en tout cas lépp lu jëm ci wàllum justice wala lépp lu jëm ci wàllum gouvernement? Benn li ma ci bëgg, li ma gën a attiré ci te ma bëgg cee taxaw mooy suñu naataango boobu nga xamante ne moom tamit jigéen la, nekk ca groupe Walf TV, ñu téye ko ci ay affaires yoo xamante ne ba tey jii kenn mënagul wax ci li nga xam moom moo jëm ci boobu la mbir. Et encore une fois, li ci gën a doy waar mooy jigéen la boo xamante ne ci diggante la toll, maanaam nee nañu dafa enceinte de 7 mois. Donc vraiment war nañu ñu ngi woo en quelque sorte donc que la justice fasse clémence pour que réellement ñu bàyyi ko. Te en plus de ça, téewuñ ko par des preuves palpables, mais justement pour des raisons de l'enquête. Donc vraiment war nañ ko bàyyi pour ñu topp enquête bi, mais en attendant que mu nekk ci li nga xam moom mooy wér-gu-yaram.
Mansour, fi mu toll nii, pour ñun taskatu xabaar yi ñu toog ci émission wala lu mënti doon wax sax, fi mu ne suñu xel dootul dalati. Kenn ku nekk yaa ngi xalaat boo noppee mën nañ laa jël si ci saa si.
Bu leen wóoree ni ñoom ñi jiite nguur gi, bu leen wóoree ni dañu fee fekk ñun ñi dooni journaliste, dañuy dem bàyyi ñu fi ñu nekk journaliste, te mu wóor leen ni journaliste yépp noppi nañu kasoog bàmmeel bu ñu ci am jël, parce que option la. Bu fekkente ni bii dañu bëgg a weñ la fi démocratie. Forum du justiciable démb dañu génne benn communiqué, dañu jaaxle ci mandat de dépôt ni mu yombee léegi Sénégal, parce que du loolu dong ci wàllu système judiciaire moo mën a nekk benn pexe. Parce que càlla yow, lan moo tax bu ñu lay convoqué dañu lay fekk fi nga ne, indi la convocation? Parce que mënoo échapper ci justice saa bu ñu la soxlaa. Pourquoi kon boo ñëwee wuy si rek, li ciy topp rek mooy dugal la mandat de dépôt? Kaso mit la boo xam ne doo ko ñimeeloo nit yi. Mit bi doxoon diggante ki lay woo nga doon xof, tey bu la wooyee nga mel ni da ngay sawar pour dem wuy ji, dafay poser problème. Bi ci des, dama lay porter plainte, bind ci plainte bi loo xam ne man bu ñu may daan wala bu ñu may tuumaal, dañ may tuumaal lu bokkul sax ak man mi mettit lu dem. Maa ngi la koy junji ni la da nga ma porter plainte par diffamation, ñu daan ma ci injure publique. Babacar Touré, li ñu ko toppi lépp, nga xam ne avocat am ci communiqué bi mu génne, daanaka sept chefs d'accusation yoo xamante ni bii teg nañu ko ci kawam, ni moom outrage, injure publique, dénonciation calomnieuse, diffusion fausse nouvelle, diffamation, xawma non, c'est-à-dire dajale ko, dajale, dajale, dajale ba nga xam ni da ngay xam ni kii lok-lok bu yàgg la. Bépp journaliste bu ñu convoqué tey, say mbokk waajal nañu li ñu lay gungee pour boo demee prison. Mais loolu ndax lan? Ñu ngi demande président de la République fa mu toogoon ci chaîne française ba ni musuñu tëj taskatu xibaar ci sama nguur.
Te loolu lay continuer. Dañu fa delluwaat, ñu ni tey taskatu xibaar yi ñoo gën a souffrir Sénégal, te li ñuy def mooy dénoncer lu doxul. Te am na ñoo xamante ni bii dañuy continuer di dénoncer lu doxul, te kenn mën leen a tee wax li ñu war a wax. Kasu bii ak li ñuy def Pape Alé Niang yi, feebar war a faju ji. Moi je pense, defe naa am na yoo xam ni du question nguur ak am doole, am na yoo question xol bu setul la. Ki tawat war a faju ji, ñu téye passeport am. Pape Alé Niang dafa xam France, dafa xam États-Unis, dafa xam Arabie Saoudite, dafa mën a nëbbutu, mais jàppandale ko mu faju ji, dafay ñëwaat. Personne mënta échapper justice. Beneen bi ci des mooy nañu bàyyi Sénégal am ay taskatu xibaar yu libre di def ay investigation, di génne loo xamante ni xamuñu ko woon pour def ci ay leeral. Man dinaa def enquête, mais xëy na duma journaliste d'investigation, mais am na ñoo xam ni loolu mooy seen liggéey. Babacar Touré, Birahim Touré mii xam na li may wax, c'est son domaine. Man liggéey naa ak moom Futurs Médias, mu nekk Observateur. Babacar Touré dem na ba Côte d'Ivoire, def fa investigation ci guerre Laurent Gbagbo, bind ci ab livre. Ñoom ñii tey teg ko loxo, fekke woon nañu dédicace livre bi Café de Rome. Xanaa tey lañu ko mën a tam, mais ba muy benn génne téere ba ñuy ñëw di ko tàccu, di ko defal ay discours, di ko jaajëfal, mais boobu ñu ngi fi woon. Nan la mën a nekk soppi démb, tey mu nekk noonu? Parce que tey li mu wax arrangé wu leen.
Merci Mansour. En 2 minutes, Habib, naka nga gisee suñu naataango taskatu xabaar yi nga xam ne fi mu ne liy demlanteel yoon bari na?
Waaw, jërëjëf. C'est-à-dire man xam nga du si xaw a sori, mais nag aussi Jamar, il faut que ñu wax dëgg, parce que surtout génération bi ñëw tey, journalisme yëpp ñu ko xamoon te président bi tey bokk na si lu ko fal mooy la presse. Tey dañ toll si benn instant boo xam ne tey Birame neexuma rek, xaaral ma wax si mu yàq turu Birame. Dafa bëri fii. Ah, am na ay ngeen baal ma, am na si ay seen ay mbokk yoo xam ne tey bu mu leen joxoon tey 50 000 francs, léegi-léegi ñu tuuma la léegi-léegi. Il faut que ça cesse. On est dans un pays de droit. Et puis tey sëy yu bëri tas na, am na problème yu bëri. Man je vois des gens yoo xam ne saa neexoo ma wala bon di chantage ay nit, dafa bëri si presse. Il faut que loolu ça cesse. Man de, à toute sincérité, Moustapha ku baax la. On a voyagé ensemble à l'extérieur, on a fait une semaine ensemble si même hôtel bi, ñun ñaar dañuy invité woon. Sama xarit la. Lii nag li ñu ko convoqué, loolu dum si sori, ñaanal ko jàmm rek. Li may ñaan mooy la presse war nañu xoolaat, c'est tout les patrons de la presse war nañu xoolaat seen éléments yi, parce que man barki démb toog naa télé gis si benn waay yoo xam ne elle n'est même pas journaliste, taxaw di xas lu nekk Macky Sall ak doomam, di wax lu si yoonam ak président Macky Sall. On a un ministre des informations qui est là, on a la justice qui est là.
D'accord, wutali diwaanu Louga, wax ci leneen mu di lu soxal wàllum dem beeg dikk bi. Foofee nag ndaje lañu fa amal ngir daal la ko sabab du leen dul xeex lépp lu jëm ci wàllum ñàkkum kaaraange gi foofee ca diwaanu Louga. Cheikh Oumar Gueye yëkkati na ci ay kaddu, dénk ko Babacar Diop ak Matar Sakho.
Parce que képp ki nga xam ni sa xalaat wala sa liggéey wala sa jëf jëm na ci wàllum kaaraange yoon tey.